Reportage Ramadan. Reportage Ramadan dañ ciy ànd ak kii di Ajaratu Aïcha Gning, ou bien même Jigéen ak Koor plutôt. Donc Jigéen ak Koor, dañ ciy ànd ak kii di Ajaratu Aïcha Gning. Ajaratu Aïcha Gning, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Trondo Aïcha, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu seqal plateau bi, di jox nag Baye Ngone Fall sa wàccuwaay, ñi nga xamante ne Papa Thione moom itam, macha Allah, docteur Malick Diop, ñu ngi leen di ziar, di leen balu ak di leen bal ak, di ñaan suñu borom bi rek weer wi nga xamante ne gën ci weer yi, buñ ci jógee jàmm ak salaam rek, jàngoroy mbas mi daal di ñuy féete gannaaw. Lépp luñ fi ñaan rek, suñu borom nangul ñu ko. Ne Aïcha, tey ji nag dama indi li nga xamante ne mooy jigéen li muy jëfandikoo ci biir këram, ñu koy wooyee vaisselle. Maanaam jigéen li muy jëfandikoo ci biir këram, ñu koy wooyee vaisselle. Mu nekk ay jumtukaay yoo xamante ne rek, ndey dime, jumtukaay la yoo xamante ne bu weeru sell wi teroo, jigéen ñi dañuy dem marché jëndaat yeneen yu bees, jënd ay palaat, jënd ay kuddu, jënd ay taas. Naam, yenn saay sax dinañ ko am ci kër gi, waaye dañuy yeesalaat. Am na ñu nga xamante ne itam, des fois seen loxo jotul gannaaw, ñu may leen. Ñi nga xamante ne itam ba tey bëgg nañu jënd te mënuñoo jënd, ñoom itam ñu am nu ñu doxalee rek. Waaye ak jamonoy mbas mi itam, yenn saa dina am tuuti gàllankoor, ba tax na demoon naa marché, daal di def benn reportage bu ndaw rek. Ne Aïcha, defe naa ne mën nañ ci ànd ak mbokki Grand Plateau, daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Weeru koor, jigéen ñi di si yeesalaat seeni vaisselle, ñu fekk leen ca marché Tilène ci benn magasin.
Li ma jënd ni affaire mburu la, comme ça bu heure bi jotee nga am loo préparé pour def ko si ay kaas rek, ay kaas préparé daal, lépp loo xam ne bu ngoon jotee daal mën naa cee defar dara.
Bëgg naa ay kaas verre, ay kuddu, poêle pour omelette.
Dama ñëwoon jënd si yinde ak pôlu mbalit, ndax feebar bi moo tax ñu bëgg a jënd pôle yoo xam ne dafa am kubéer. Yeesalaat wala ñu changé yi nga xam ne soxlawuñu ko, ñu may ko ñi nga xam ne néew nañu doole te bëgg ko, ngeen jox leen ko, nga jëndaat yu bees.
Ummi bàyyeekoo fu sori di jënd si.
Maa ñëwoon pour faju ji, war a ñibbi Casamance. Yow nag pare naa sama faj yëpp, bëgg naa ñibbi si ñibbi, mënumaa ñibbi, samay njaboot maa ngi leen bay ginnaaw.
Weeru koor wi yemook jàngoroy mbas mi.
Ndax feebar boo xam ne ñëw na, kenn xamul garab bu ñu koy fajee, te nit ñi dañu ne ñu toog, kenn nangul toog.
Li ñu digle rek nga def ko. Muy masque yeeg joxante loxo beeg saafonte bi, kenn ku ci nekk rek liñ la sant daal, fexeel ba sart yooyu daal nga topp ko daal.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais nag daan na gën a demee nii. Xaj na ñaan sunu borom rek moom mi ko fi andi mu jëlewaat ko fi ci barke Alxuraan.
Jigéen ñi ñu fa fekk ñu ngi ñaan weeru kooru jàmm ci jullit yépp.
Mu nekk loo xam ne nee su jigéen ñi dañ koy farataal, waaye jamono ji nga xamante ne jàngoro yu mbas mi day demee dafa yegg si, ba dina tuuti jafe-jafe. Naa marché ba daana gën a xumb sax, bu ñu fa demaan daana gën a xumb, bool yi bari, daal di yomb, mu nekkoon promotion. Bu ko defee da nga daan jënd yi gën a rafet, daal di ñëw, bu ndogg jotee nga daal di taaj, daal di koy waajal, sangu ba set, xeeñ lu neex, teg say palaat yu rafet, teg say taas yu rafet, teg say kuddu, jënd thermos. Loolu yëpp daal jigéen ñi, macha Allah, jigéenu Sénégal ñun dañoo bëgg seen bopp te dañoo bëgg sëy. Donc lépp lu nga xamante ne day taaral sëy bi, day taaral kër gi, day taaral jamono ji nga xamante ne mooy weeru koor, lépp loo ci def rek sunu borom bi dala koy fayal fukk. Donc ñu ci gën a góorgóorlu, ba tax na daal ki nga xamante ne mi ngi ci naam ñu gën koo dooleel, ki nga xamante ni itam nekku ci ñu daal di koy gën a ñaax, ndax loo xamante ne la ci biir kër gi la, te lépp loo gis rek, Aïcha, ci biir kër gi lay tàmbalee. Taaral kër gi bu taaroo rek, yow boo génnee dañoo xam ne sa kër taaru na, ndax jigéen mooy kër.
Xam naa dinañ Xeetu baax baax yooyu.
jigéen moo koy taaral. Ñu seet si xeetu baax baax yooyu nag mooy tàmbali. Xam nga la façon bi ñuy joxee dafa am solo, ndax boo taajee mu rafet, nga lal sa drap bu rafet, bu la neexee nga lal ci table ji, ça dépend. Mais boo nekkee benn grande famille, da ngay lal ci suuf, daal di lal ba mu rafet, lal sa napperon yu set wecc, teg say plateau, daal di ranger ba mu baax. Pa Père May Ngoné xam ne ci dara, ñu ngi dañoo bëgg lu baax. daal di koy teg.
Yow li nga wax Li nga wax kay, li naan nettali bañ nañ dem si Yàlla sa. Kii ki ko yar yar la, may la boroom kër galaay muy fii ci Derklé, Moom mu way ko ne Alaaji Badou Gueye Baabu Mbenda.
Dëgg la.
Tukulóor kure njéeme borom jigéen ñi. Laaj ko.
Wax ji jeex.
Na dem ci ndaxte mu laaj ko. Na dem ci Daafaal mu laaj ko.
Déggal lii.
Na dem ci Ami Collé mu laaj ko.
Ñooñu samay goro yu baax lañu.
Ñëpp. Boobu muum yi gune la.
Dëgg la.
Njoogu Gueye Baabu Mbenda moo ko daan boot. Njoogu bu bàyyi ma jaañ.
Dëgg la.
Ca Tiwaawoon.
Dëgg la.
Moo ko daan boot fii.
Dëgg la.
Boobu ñu ngi fii ci kër Pape Moussa fii. Pape Moussa di ànd ak Alaaji Badou Gueye. Alaaji Badou Gueye moom la jël tuddee ko Pape Moussa mu daafaal.
Dëgg la.
Ma nga ca kër ga.
Alaaji Badou Gueye Babou Mbend.
Kii xam na li ma koy wax. Xam na bu baax, kii ñoo bokk dëkk Pikine. Seen kër ci yoonu marché la nekkoon, bàyyam yor ay fasu course, ñuy sangi géej di jaabali di dem.
Dëgg la.
Ba ay terrain Baltique. Foofu la ba foofu lañ daan jaabale fas yi bàyyi Seex Sekk yi. Foofu nañ ko daan jaabale. Daan génn boobu ginnaaw raay amul ah. Boobu maison rouge moo amoon. Boobu ginnaaw raay amul. Maison rouge foofu nañ tourné bax. Boobu ginnaaw raay gépp ay toolu mànga noonu. Moom yaayam yaay nogay yoon wi. Da nga daan gis, da nga daan dugg ci kër gi fekk bool yi werele.
Wallaay.
Ñu teg doxandéem yi su añ jotee ñam wi ci buntu kër gi na nga koy teg, ku daw ñëw dugg daan lekk.
Dëgg la.
Foo jógee? Kër ñoom coon laa jóge.
Ndeysaan.
Foo demoon? Kër ñoom coon laa jóge, ndax foofu lekk ga ëppee woon ci jamono te booba ab ceeb yombul.
Dëgg la.
Booba ab ceeb yombul. Booba bal populaire moo amoon fii ñuy wax Chabanel, ma xura jegey nekk fa.
Père.
Ak ña fa nekk ñëpp. Ñuy teg nag suñ la tegalee ndab wala nu lalal la Wala nu defal la wala nu indi la ay ustensile de cuisine.
Sa xol day sedd. Dëgg la. Dëgg la.
Soo masaanu dugg seen néeg yi, même leget yi doon koy jonj di ko jonj di ko jonj ba mu weex tàll.
Ba mu weex tàll. Dëgg la.
Leget yi ak inde yi.
Dëgg la.
Donc ko daan jonj kuur yi ak tuq yi donc ko daan jonj di ko léegi nag développement am na.
Waaw, monde bi dafa évoluer.
Évoluer.
Waaye nag du tere fa ndox daan taa, boo demee ba léegi da nga fay fekk tepp-tepp. Ba léegi jigéen ñaa ngi góorgóorlu. Ndey Dime, ma yaakaar ne jëndaan nga vaisselle yu bees yow itam.
Waaw, jënd naa ay vaisselle yu bees. Incha Allah.
Lu ci mel ni?
Comme sénégalaise yëpp ah. Vraiment c'est une occasion tamit aussi di gën a encourager jigéen ñi, parce que jamono ji fi ñu toll nii dafa metti. Yaa ngi koy wax léegi, mbas mi moo laal ñëpp daanaka. Donc kenn ku ci nekk li nga yor yaa ngi koy économiser, mais n'empêche tamit kenn ku nekk yaa ngi def li nga war def pour bégal sa famille, di bégal sa njaboot ci weeru koor bi, mu nekk lu am solo, Aïcha.
Justement Aïcha, avant may ñëwaat si yow tout à l'heure, père May Mangone dafa waxu Baye Gilaay. Père, yow Papa Thione nga am loo waxoon ci Baye Gilaay, mën nga ñu ko fàttaliwaat tuuti?
Loo koy déggoon yow?
Ah, lan la wax ñu ci dara? Père, man kay yow laay bàyyi rek nga way.
Non,
Non, père bi muy wax Baye Galaay, nga baal ma, moom sama borom kër la doon tudd, ndax kooku mu tudd ne Alaaji Badou Gueye Babou Mbend nijaayam la.
Nijaayam. Akkan la.
Mooy Ak nijaayam la ba pare moo ko yar. Di rakku aji déggen Gueye bi nga xamante ne mooy sama goro.
ñëpp ci kër ga na nekkoon ak jéenu.
Moom lay wax ne ak jéenu fay.
Ñoom jéenoog ñëpp ci kër ga na nekkoon. Ñun ñëpp jéenu Galaay, Jibi Gueye mu mag boobu gaañoogul, Jibi Gueye mu ndawit mi ngi gaañoo extérieur boobu gaañoogul. Ñun ñëpp ñoom Ndagga, ñoom Pape Moussa ak Dafal, ñun ñëpp fa na nekkoon ci kër gi fii Derklé.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy ñaan kii moom maag moom du tey. Waaw, Waali moom baayam laa.
Waa
waaye nag soo musaan dugg doon yi jonju ndab yi, vaisselle yi, ustensile de cuisine yi, kuur yi, tuq yi Doon ko daan bomb.
Set wecc. Dañu doon briller. Aïcha, papa dafa am loo bëgg a wax.
Non, yow lii moo tax ma ne la yow il faut nga bindal la way.
Bindal loo bind ma way ko, bindal.
Il faut nga bindal la way.
Aïcha, mu nekk loo xamante ne jigéen ñi duñ ci xaar sax seeni borom kër ñu jox leen. Xam nga jigéen ñi bëgg nañ toujours fu ñu toll rek, des fois sagu, dañuy sagu ba yenn saa yi boo leen gisee rek macha Allah, ah yal na leen ci Yàlla jàppale itam. Duñu xaar ñu jox leen, ndax jamono ji defe naa ne jox bi sax yombul, ndax kuy daw di wuti suba ba ngoon jot, boo taxawee mu taxa doon pour mu jox la dina xaw a metti. Waaye bu la Yàlla wërsëgalee rek nga defar, te góor daful de. Gis nga boo defaree la nga defar noonu da ci naan jàkk bëtam, te xam ne lii bés dina ñëw rek mu wutal cadeau boo xam ne fàttali ko la nga defoon démb. Te it nag am naa yóbbanti jigéen boo xam ne am na solo lool, ndax nee nañu fii mu nekk nii occasion la ñu gën a defaraat seen toogaay, ndax nag couvre-feu bi bari na lu mu lijjanti ci biir kër yi. Bari woon na ay góor ñu bari ñoo xam ne bu ñu ndogoo ba pare wiccax seen loxo ne dañuy naani attaaya. Waaye léegi ñu ngi ci biir kër gi jàkkaarloog njaboot gi. Ñi nga xamee ne dañoo dërkiis, dañuy jekki-jekki rek këf caabi buntu kër gi ubbi taxaw, nga ne diw foo jëm, mu ne la damay xool mbedd mi. Boo génnee dañ lay jàpp de, nga daal di wàññeeku. Donc ñu gën a góorgóorlu, gën a farlu ci.
Ci li nga xamante ne daal occasion la jamono ji ñu mën a toog ak suñu njaboot, suñuy borom kër, mu gën a neex rek, macha Allah.
D'accord, am na solo lool ta Aïcha, am na solo lool. Donc dañuy delluwaat xëy na ci Ndeye Dime mu ñëwaat ci invité yi laata ñuy joxaat père, parce que père am na lu mu waxoon ci góor yoo xam, jigéen yoo xam ne mënuñu téye seen kër, couvre-feu moo mënuñu téye seen jëkkër, couvre-feu moo koy indiwaat. Dinañ ci ñëwaat ak moom bu baax a baax. Bàyyi Ndeye Dime peut-être ak invité yi.
Voilà, Papa Thione, sànq maa ngi la dégg ngay wax ne di lancer appel président Macky Sall. Kon dafa mel ni ci plan de riposte bi président Macky Sall teg, yéen féetewu leen fenn.
Ñun li ñu dégg, tant de milliards yi ñu wax am na ci côté culture, mais mettre ma en doute la volonté du président. Mais xoolal bi confinement bi commencé ba léegi, quand même joxe balaa muy neex nga joxe ko ca waxtu wa, ca waxtu wa balaa ki nga koy jox di loof. Bu fekkoon ne ba ñu defee annonce bi culturellement, parce que démb ministre de la culture ñëw na ba sama kër seet si ma ak une forte ba délégation, mais li ko taxoon jóg rek mooy affaire ba corona bi, xool yan pàcc lañ ci mën a gën a duggee. Mais néew problème bi mooy nit ki boo koy dimbali jox ko ko à temps. Bu fekkee ne man awma lu ma lekk, lii am na, yow nga jël une décision suprême boo xam ne dañ ko war a respecter, mu am ndimbal boo xam ne dafa war a ñëw. Mais soo bàyyee ma xiifa xiifa xiif ba perdre lu mat 6 kilos, ndimbal bi soog a ñëw tam, c'est pas tellement catholique. À tel enseigne que li ministre bi wax démb, jotaguñu benn budget loolu la ministre bi wax démb, mais dafa def benn.
Budget soxal lu jëm ci wàllu culture, wàllu ba nga féete wala d'une manière générale?
Non, ci wàllu culture bi la wax.
D'accord.
Mais da doon finir benn mémorandum boo xam ne ñoom ci la ñuy sukkandiku pour xool yan acte la ñuy def. Mais su fekkee ne que ñaata fan la ñu am ci confinement bi, léegi mu mat weer defe naa.
Waaw, jege na ko.
Weeru koor gi dugg te ba léegi benn musicien amul lu mu seeñu. Ah.
Léegi yéen def ngeen ay chanson, ay tube, yow def nga clip ak ñeneen ak ñeneen. Seen contribution bopp, seen xaalisu bopp la wala dañ leen accompagner comme ministre bi seet na la démb?
Sama xaalisu bopp laa jël ak sama xel, bind benn way, woo ay musiciens ñu defar ba mu baax, nangam nangam nangam, et ñu balancé. Soo paree da ngay obligé nga daa koy clip. Man sama bos mu ngi pare avant-hier et sama ba jëlal na ma nag ay jours parce que bëgg moo, il fallait que ma def attention, bëgg moo wax lu ñu naan ah non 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 wala ca mbay. Waaw, mais ñu mel ni man defal nañu autant. Am na boo xam ne les artistes de Pikine ñoo ko génne. Xam nga man sax war naa cee bokk, mais sama bos moo ma tënk ba mënuma ci bokk. Am na boo xam ne Birame Ndek Ndiaye moo ko doon defal lu ndeysaan moom itam. Mais daal artistes yëpp ay jàmbaar la ñu.
D'accord, est-ce que mën nañ xaar balaa corona bi jeex, ñi ngi ñaan mu gaaw jeex, ab tasewaat yow, Youssou Ndour, Ismaïla Lo, Omar Pène?
Mais tout est permis sur le plan artistique. Ñu ñëpp mën nañoo laxasoo ay goj ba génne dara.
D'accord, yow si say way lu ci ëpp Seydina Mohamed daf lay inspiré ak Yàlla suñu borom.
Waaw.
Tey jii nan nga dundee confinement bi nga xamante ne ni dañu tëj jàkka yi, tëj jumaa yi?
Waaw, jàkka yi moom mën nañ koo tëj ak jumaa yi. Pourquoi? Parce que su ma dégloo ci ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci wàllu diine ji, dañ ne lii mas na am ci jamono yonent bi. Dafa ne keroon nodd ne ko boo ñëwee ba ci ayala salaat, xam nga lan la yemal foofu, changé ko, waxal nit ñi ñu toog seen kër, bu kenn ñëw, parce que bëggul kenn daa di loru. Te boobu il paraît que am ndox la woon. Mais bu fekkee ne bii dañ ne Rassemblement bi la ñuy bañ, comme ni ko docteur waxee, mais obligatoirement, mais dañoo war a tëj jumaa yi, effectivement, tëj jàkka yi, tëj église yi. Parce que comme rassemblement bi la ñuy bañ, noonu rek lañ ko mën a joxante. Man ki sama avis, ku ne Yàlla kenn mu Yàlla du neenal koo xam ne moom moo créé ambasam, jullit bi di julli këlam, n'est-ce pas? Mais te muy nul.
D'accord, wax nga sànq que ni waaw, nee na jëlal.
Ci wayam bi sax laa bëgg ñëwaat. Père, corona bi, yow da nga ko way wala da nga ko jox rendez-vous? Parce que dafa mel ni rendez-vous nga ko jox, RV.
Non. Dama jox rendez-vous corona moral.
Corona moral mooy lan?
Waaw, non, maa ngi ciy ñëw. Damaa woy ba coronavirus. Mais ci samam xel jàpp naa ne war na am nag léegi nag ba corona moral. Ba corona moral bi nag, xam naa ne moom bés bu ma ci paree, ñu bari dinañ ma saaga. Ñu bari dinañ ma clash parce que dëgg neexul. Dëgg neexul, mais dinaa ko assumer.
Mais lan lañ nar a xaar ci corona moral bi? Lan lañ ci nar a xaar ci corona moral? Parce que yaa ngi wax ne que ñu bëri xëy na daañ la attaqué. Ci naka?
Non, ba nañ ma dinañ ma attaqué rek. Xam nga fii moom léegi ak internet bi da ngay dugg ci biir wax waaye lu la neex te dara du la ci fekk. Xam nga, bon, am na ñoo xam ne dañuy gisee nii, ñii gisee nii, mais man bon du ma reculer ci sama vision.
Ci corona moral boobu, Aïcha,